Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay seet si le grand champion Safara Mbaye Diop, ñëw ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne xewoon na dem muy face to face Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Ñëw tamit ci combat yi nga xam ne Géejawaay jëm na ko, bokk na ci le 5 mai tamit Sa Thiès ak ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Waaye moom itam ci ay adversaire am nag duñ ci taay di ci ñëw. Booba léegi amagul combat te ñu ngi dox pour mu am combat, kon dàkk ñu ñëw ci loolu. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet di koy suivre.
Mohamed, maa lay ziar, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, waaw, di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm yàgg fi sax fi dàkk bañ fay jógee. Di nuyu Joo sa caméraman, waaw, di sant it képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara, maa ngi lay fekk fi nga nekk, di leen jàpp sama loxo, di leen jox seen wàccuwaay, di leen safoo, di leen damoo, di leen tiitaroo ca kaw ci kanam ci lu baax, di ko ñaanal képp mboolem jullit ne.
Ok, loolu am na solo. Su ndawi réew mi yaakaar naa ne ñu ngi diwaanu Côte d'Ivoire. Yow nag ñu maanaam ñu ngi fa la doon séntu parce que ki leen yóbbu muy Lat Diop sa waay la te dañu gis nag demoo. Loo lan moo waral loolu?
Waaw, man maa parewul pour dem quoi. Parce que man ay voyage yi dëkku Afrique yi man ñoruma quoi, intéressé wu ma. Man voyage su may yëkkati génn dem Europe moo ma gënal ah. Waaw, teg si dama am ay samay nattaangoo muy sumay nit ñu nekk ci écurie bi di waaj combat. Ku ci mel ni bébé guy gi, ku ci mel ni Mor Saka Dior, ak ku ci mel ni Mbay di foncé numéro 2. Xam nga jekkul tamit nga leen fi bàyyi di dem. Parce que écurie bi benn tanoor nekkatu fi, benn mag nekkatu fi. Ñun ndaw ñi ñoo fi nekk. Kon ñu man couverture su may ndaw, su may morom jàppale leen ci li ñuy nekk daf may gënal quoi benn instant.
Ok. Loolu am na solo. Ñun nag dem nañ ngir jëli ndam li indi ko fii ci Sénégal comme 2021 bi. Gannaaw ba ñu dóoree Égypte final, bëggaan nañ loolu ci 2024 bi. Lan ngay wax ndawi Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo dem def compétition boobu noonu di Coupe d'Afrique?
Ah, fas jom ak doit digne, parce que nit jongonte boo koy def, lii nekkul sport individuel. Waaw, lii comme ni ma ko mën a waxee, mbooloo la quoi, te mbooloo mooy doole. Nañ déggoo ci seen biir, xam nga, joxante bopp. Ku ci nekk xool ne lii bu rafetee buñ ko defee am ci ndam. Xam nga, ñu rafetal ko ngir suñu borom mën ñoo jox ndam. Waaw, parce que man comme li ma la xam, man Sénégal laa am, Sénégal laa gëm, Sénégal laa bëgg. Waaw, ndax ku la rombale sab réew bu ne ci ab réewam la lay jëmee. Man nag suma réew daf ma gën a lépp lu ma mën a am. Waaw, di leen ñaanal Yàlla suñu borom dafa leen ndam, dafa leen ay ndam ba keroog coupe bi di ñëw. Ci lu rafet daal, ndax ndamu Sénégal suñu ndam la, sutura Sénégal suñu sutura la, victoire Sénégal suñu victoire la. Waaw, parce que lii jongante la quoi. Sénégal ku ci am tamit looy jàpp, muy suñu mbokk jullit yi, muy suñu mbokk chrétien yi. Waaw, na ku nekk ñaan ci li nga yaakaar, Yàlla suñu borom dafal ñu ndam lu kawe ah.
Ok.
Waaw, moom laay ñaan.
Loolu am na solo. Ñu dugg ci làmb ji nag. Keroog démb gis nga face à face bi nga xam ni Balla Gaye numéro 2 def na ko ak Tapha Tine. Ñu jëm combat le 21 juillet. Journée Albourakh production. Làmb jooju nan nga ma ciy wax ak noo ko jàngatee?
Waa, di ñaanal Yàlla Balla Gaye suñu borom defal ko ndam. Waaw, di ko wax tamit mu dem gën a yokk ay entraînement am. Waaw, parce que Tapha Tine mu muy bëreel dëgg la, Balla Gaye daan na ko. Mais Tapha Tine ku ko xool ci guddi yi nii, période bi mu ne ak dynamique yi muy doxalee nii, lu wow ko nga koy indil, agressé ko, teel a taqali ko ak moom. Mais sinon sa combat bu diiree ak moom rek, waaw, mun na métti. Te ñaanalu ma Yàlla Balla Gaye di bëreeg Tapha Tine jël bu kii combat bu métti. Damay bëgg mu daan ko jël bu gaaw bu yomb, teel ñoo libéré. Parce que instant bi ni Balla Gaye du yoon muy juumati ci làmb. Waaw, parce que gis nga mbër soo daanoo di nga dégg lu ne. Te Balla Gaye def na lu nekk ci làmb. Sama wax na dootul bëri ci côté am. Li ma koy wax mooy mu yokk ay entraînement am, gën a toog ci ay tànkam, ñëw jàpp Tapha Tine daan ko jël bu gaaw, libéré ñu.
Mais Tapha Tine bi woon 2013, est-ce que bokk na ak bi 2024?
Waaw, wax naa la ko, xanaa dégg suma di wax, nee naa la Tapha Tine moo woon ak Tapha Tine mii may gis jëm si tay jii nii. Lu yoonam daanu ko de, lu woo kongu moo koy daan. Te Balla Gaye lu woo kongu la war a indil Tapha Tine, yan ko lu métti, teel a taqali ko ak moom. Te bañ seen combat diire ñoom ñaar, parce que bu diiree lii métti mun na jóge ci moom. Te ñaanalu ma Yàlla Balla Gaye di dajeeg Balla Gaye Tapha Tine lu métti di dal ci kawam. Waaw, moo tax nag teel a waajal boppam, teel a toog ci ay tànkam. Balla Gaye xam na ndam, Balla Gaye miin na ndam, Balla Gaye xam na liy maye ndam, na ko dem defi. Waaw, man loolu laa am lu ma koy wax ah. Waaw.
Mu daanu ci lu mu ko mën a yàqal?
Balla Gaye mu li mu bu naanu ci làmb mun na ko yàqal lu bëri ci làmb, parce que làmb Balla Gaye dese na ay combat ci làmb. Te man su ma sañoon Balla Gaye Siteu moo nekkoon làmb ji.
Man combat jànq laa gëm, grand contre petit, mais daanante ci seen biir bi, gars yi dañ see doyal, gars yi dañ see maar. Balla Gaye bu doon maay moom Siteu laay jël combat jànq yen ko lu musa yenu ci àddunaam benn instant. Mais comme lii la Yàlla dogal nag tamit dama si nangu, ah, parce que man Yàlla du ne waaw ma naan déet, bu Yàlla nee waaw dama naan waaw. Waaw, ndax bañu ma Yàlla naan dee waaw ma naan déet mu may effacé naan waaw. Non non, man bu Yàlla nee waaw dama naan waaw ni moom.
Waaw.
Waaw, teel a noppal sama bopp, man damaa noppal sama bopp de.
Ok.
Waaw, lu ñëw lu ne lu sunu borom namm la rek. Xanaa di ñaanal ki ma faral sunu borom defal ko ndam.
Ok.
Waaw, benn instant.
Ban Balla Gaye moo war a ñëw le 21 juillet jëflante ak Tapha Tine?
Comme li ma la wax, Balla Gaye bu wow koŋ, Balla Gaye mun na mënut a doon beneen Balla Gaye, Balla Gaye rek la mën a doon. Mais nag waaw, entraînement yu wóor mooy mottali góor, mooy mottali athlète ci préparation combat am. Waaw, li ma koy wax mooy na dem entraîné ji, yokk ay performance am, ñëw wanewaat boppam ngir suba combat mi des ci kawam. Mbooloo mi gën a dajee, xam nga, gunge bi gën a neex ci côté am. Waaw, parce que dem neex na trop, mais kuñ gungewul ku ne boo gëstoo wéetaange rek ngay gis. Waaw, te Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Ok. Am na benn question bu gars yi di laaj, ñu ni Balla Gaye bi woon, est-ce que mënati naa ne Balla Gaye bii, Balla Gaye bi woon ci doole, Balla Gaye bi woon ci bëre, ci xeex, est-ce que loolu mënati naa ñëw?
Bien sûr. Sa waay, màggat sax bu reyee boppam ci entraînement defaruwaat, waxuma laa xale. Balla Gaye du mag. Balla Gaye bu ma toogee dëgg yenn grand yi dama wax yu bëri ci Balla Gaye. Keroog ma toog ak benn grand fii, grand boobu du mag sax, mu ne ma Balla Gaye ñoo jàngandoo. Da ngay xam ne gars yi, na ma Yàlla jégal, dañoo topp seen nafsu bakkan ak vie bu luxe rek. Waaw, parce que ay milliards moom soo ko yoree wala ay millions, tëdd nelaw daf lay gënal ngay rey sa bopp. Mais nee nañ nit ki li nga nekk ba sunu borom def la li nga doon, bu ko foowee, bu ko caaxaanee. Waaw, man li ma nit ki li nga nekk fonk ko ba nit ñi naw la ci, bu ko bàyyi naw loolu. Yee man entraînement bu ma mayee li ma am du ma ko bàyyi de. Xanaa sunu borom yóbbu sama bakkan rek. Mais nit ki li nga nekk ba nit ñi wuy su la si, nga xam ne lii moom ma ci doon may, non, loolu du ma ko yemaleeg dara. Waaw, loolu laay gën a jiital suma kanam ba keroog ma wóor ma ne mënatuma dem nag, ma bàyyi doog a dem def li ma war a def ci loo xamante ne nii su ma vie privée lay doon, xam nga, su ma dund personnel lay doon, ma doog a dem defi loolu. Mais en tant que yaa ngi am ay supporters ñu lay topp di xeex di xuloo, xam nga, di dagg seen yaram ndax yow, bu jënd ay yére yu seer, di dagg ay ticket yu seer ndax yow, li sa wareef mooy nga jàpp li nga nekkoon, bañ topp la, bañ koo bàyyi. Loolu laa am lu ma koy wax.
Ok. Gis nañ Tapha Tine dang bu nuy ne su ma nee ko puusal lay puus, wala bu puusul mën nappaaje ko. Moom fi ñu toll nii moom nappaaje la jël moom. Ko gis yaakaar ne da lay nappaaje.
Waaw, parce que Tapha Tine dafa xam ci lu mu ne. Doomu yaa gis nga sport du naxee. Maa ngi liggéey, maa ngi liggéey. Athlète bu ci summeeku, compétiteur bu ci summeeku, ñu xam ne kii mi ngi doon nelaw ak kii mi ngi doon liggéey te dul nelaw. Waaw, affaire du naxe de. Sa waay, làmbu dafa doon loo xamante ne nii li mu njaboote ak li mu uuf dafa bëri trop te sakkan. Waaw, ku nekk nag mun nga rëy làmmeñ di wax. Man nii laa mel, taxul na ñu gëm la de. Mais boo jëfee gars yi xam ne kii nii la mel. Nit ki melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Barke Serigne Touba, Tapha Tine daal man gis naa ko te Balla Gaye ni koy ndillu wow kongu tel ko agressé, loolu laa am lu ma koy wax de.
Mu tel ko
parce que Tapha Tine ay wax daanu ko de. Tapha Tine mat na, macha Allah. Mat na liñ koy woowee te it wuyu na turam. Waaw, mbër da ngay taxaw ñu ne mbër maa ngi nii. Mbër da waroo dox ñuy lam-laamee kii mbër mi laag du moom. Non non. Non non, man gëwuma loolu.
Alors am na solo. Sa Thiès Eumeu Sène le 5 mai boobu itam yaakaar naa moom mooy jiitu. Laa ma jooju noo ko gisee?
Non, Eumeu Sène ba amul sens sax Sa Thiès dóor ko mu daanu.
Ah.
Lu leer laa leer, doole xale bëre xale.
Ah mais Eumeu nag du bàyyi benn xale.
Dégg lu ma la Non ma waay, mais xëy na wax sa mbaax waay wàññiwul sa mbaax dara.
Waaw.
Gis nga li nit ki li Yàlla def ci moom. Waaw, boo dee jullit waxal ko ko. Est-ce que xam nga ne Eumeu Sène sport bu naturel denc boppam moo ko may lii mu am. Mais Eumeu Sène consort gi muy bërindool ñëpp moo leen mag. Mais est-ce que xam nga lan moo tax saa yu taxawee seen biir ñu yaakaar mooy xale bi? Dafa sérieux ci entraînement. Waaw, dama koy waxal. Jantal grand la nag ah. Waaw, xëy na man du sama mbër, supporté wu ma ko. Man Pikine benn star la fa am ci làmb muy Ama Baldé. Bu doyee à door làmb, première star maam Pikine mooy Pam Ngom, magu Eumeu Sène. Dañ ma doon niróo ak moom. Ma feeroon ci lool trop. Waaw, mu nekk tamit sama papa joo xamante dama ko bëgg trop. Waaw, parce que damaa jaar ci aar, ñu bëri doon naan doomu Pam Ngom la.
Xëy na ma am ay jikko yu ma jël ci moom ak melokaan buñ may niróoleeg moom, moo tax ma am cofeel ci moom. Kooku bu may ndaw laa ko bëgg. Sama nijaay Mbàkke dóor na ba bu may bëgg a dee ndax Pam Ngom. Ndax dama doon tànku neen laa doon def. Buñ nee ma jàngi, ma daw jàng dem wëri simbam. Waaw, mu nekk tamit grand ma assumé. Parce que nit ci ay qualité nga koy nawee. Am na lu ma jot a xam ci moom nag, mais bëriwul. Mais bu may nekk xale xam naa ne grand bi grand bu am fula la. Nante yabu ko, ngaaxa yabu ko. Boo ko fekkee ci liggéeyam, sart yim ci tëral da nga koy doxal ci mu lay neex. Soo ko munul da ngay teel a libéré sa bopp dem sa yoon, ndax bu la fekkee moom dootoo ko defati. Te gis nga ko ba jëmi say ji, boo ko xoolee da ngay yaakaar ne mooy xale bi moo gën a taxaw, moo ëpp physique.
Waaw.
Bu la wanee ginnaaw nga ne mooy mbër mi, fekk ne bëriwul sax. Waaw, maa ngi koy nuyoo au passage Pam Ngom, di ko xaw ma fu mu féetee nag jamono ji. Mais ñaa maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko ndam. Waaw, may ko taw féex wér. Yàgg wér ak xéewal ah. Waaw, sax fi dàkk nag, parce que grand bu ma bëgg la, grand bu ma naw la.
Ok.
Waaw, parce que gis nga nit liñ lay nawee ci yow lay nekk. Te adore aar bi ma ko bëggee, dama koo gëm, dama koo bëgg ci jullite bi nekk ci moom, mu jiital ko ci kanamam. Waaw, parce que gis nga doomu jullit war nga mën a am mandarga boo gàmm boo xamante ne buñ la xoolee xam ne doomu jullit nga muy julli. Am na fuñ dajee ñaari yooyu, dama koy gis ni mu respecté julli. Moo tax ma gën ko naw, gën ko bëgg. Waaw, xëy na nag miinu ma, xamuma, man maa ko xam ndax maa nekkoon xale doon ko topp. Mais dama koy ñaanal Yàlla sunu borom, waaw, gën a wéral ay cëram, gën a dëgëral taxawaayam.
Ok.
Waaw, te liñ naa lu jiitu ci xol des fa. Man avant maa xam làmb yi, man samay nijaay dañ doon bëre, mais man simb laa bëggoon, te Pam Ngom moo taxoon ma bëgg simb. Waaw, moo tax dama koy ñaanal wér, tawfeex. Waaw, di wax tamit, waaw, gars yi ñu xam ne ñun suñu culture adore làmb simb la. Waaw, parce que doomu gaynde njaay la ñuy wuyoo, suñu réew réewu gaynde njaay lañ koy duppee. Nañu respecté waat gaynde yi, yombal la leen licence yi ñuy bën a doxal seen aar. Parce que ñoom aar lañ am. Waaw, te aar dafa doon loo xamante ne nii. Waaw, lu décentralisé la, ku ne mën na cee gis boppam. Borom rajo yi koy luy luwee da ciy gis boppam, kii luwee ay seizième da ciy gis boppam. Xam nga, ñi ciy seetaan dañ ciy gis seen bopp, gaynde yi daabo yi koy joué dañ ciy gis seen bopp. Waaw, kon may ñaan loolu suñu état ñu tegaat ci loxo.
Ok.
Wax ak suñu, xamu nu mu ko mën a waxatee, suñu procureur yi ñu jàppale waat leen.
Ministre bi surtout.
Waaw, ak premier ministre Waaw, parce que ñun aar lañ ama.
des sports, ok. Waaw.
Waaw, te aar dafa doon loo xamante ni tamit lu neex la, lu slogan la, te ndaw ñi dañ koo bëgg. Tey ndaw ñi dañ koy suivre. Waaw, na leen gaa yi joxaat gëdd bi, delloo leen ci luñ moom. Ku nekk mun cee gisaat sa bopp. Di ci bëggee au passage ku ci mel ni ñànka Seex Ndom. Gaynde bu ma ndaw, gaynde ma respecté, ndax moom simbam dafa góore quoi. Yàlla dogal na simbam gaynde bu jigéen doo ko ci gis, bàyyi caay nga ci gis ak ay daabo. Waaw, ma jaaroon ci effectif am, mu nekk grand ma bëgg, ku ci mel ni Pape Soukou ak Moussa Diallo bi nga xam ne déguisement bu mu mës a sol mu rafet moo ko defar. Ak ñànka ak ki nga xam ne moom laa njëkk a àndal suñu écurie bopp muy Joppin. Ku ci nekk maa ngi lay bëggee au passage, di la jox sa wàccuwaay, di wax gars yi nañ respecté waat gaynde, jox leen liñ moom. Yàqatu aari nag, ñi ko jàngul xamuñu ko, xamuñu réalité yi su nekk, ñu bàyyi ko dem def li ñu war a def. Parce que aar dafay teel a favoriser nit, day def nit lu mu doonul. Waaw, moo tax ñëpp dañoo daw wuti ko, yàqkat yi ci ne, moo tax man ma découragé ci teel cee libéré sama bopp. Mais tamit ñi ko gëm di ko def fulaal ko, ñu ngi ciy gis seen bopp ba tey tamit. Waaw, di leen wax ñaaxaat ñu jàpp, xam ne suñu culture la, suñu cosaan la. Waaw, noonu
Ok, loolu am na solo. Fi ñuy jeexale mooy ban taxawaay la Géejawaay war a am ci ñaari journée yooyu nga xam ne journée yu mag la ñu jëm ci, muy 5 mai ak 21 juillet, di Sa Thiès ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw, entraîné, gëm, delloo Yàlla suñu borom lépp. Waaw, teg si it nga fulaal faak am ci fulla ak fayda ak li ngay def. Parce que làmb fulla ak fayda moo koy doxal. Waaye it am ngëm-ngëm ne damay daan moo lay may ndam, parce que suñu borom ngëm rek lay fay. Waaw, fii lu fi ne suñu borom moo ko moom. Te suñu borom bu xoolee sa xol bi xam ne lii moo ci ne, bëgg nga ko muy dëgg ci yow, da ciy ànd ak yow. Waaw, Sa Thiès tamit maa ngi koy ñaanal jël bu yomb te gaaw, parce que man nee naa leen grand frère bu ciy bëree ndaw ndaw laay faral. Parce que ñoom li ñuy am am nañ ko ba pare, li ñuy xew xew nañ ko ba pare. Nañ xeewi abal ñu. Waaw, ñun ñu war a gis suñu bopp ci làmb, gis suñu bopp ci làmb. Man damaa war a am kër, damaa war a am oto.
Waaw.
Ñi may topp dama leen war a sagal. Ku ci sa wërsëg nekk ci man nga war a am kër ci man, da nga koo war a am. Ku ci sa wërsëg nekk nga war a am oto ci man, da nga koo war a am. Ku ci sa wërsëg nekk ci man war a génne sumay propre moyen takkal la jabar, dama koo war a def. Waaw, benn saa ma tax na man ndaw ñi laay topp ci làmb de. Ndaw bu ciy bëree grand bi, ndaw gi laay faral. Waaw, man tappetuma loolu, dawuma loolu.
Ok.
Waaw, man li ma gëm man la, li ci man man la. Lu sunu borom def la, jàngaane wu ma ko, jéggaane wu ma ko. Waaw, ku ma ciy bëgg nga bëgg ma ci sa Yàlla tax nag. Te man dofuma Mouhamed de. Dofuma, nelawatuma. Lu leer laa lay wax, te damaa muñ muñ moo ma def ni ma Mel. Muñ moo tax ma toog fii ma toog. Parce que léeg-léeg ma gis nit ku ñëw ak xelam, yaakaar na mën na maa nax, dajale ay xelam ak ay xalaatam ñëw di ma nguus. Day fekk mu neex ma rek ma jox la li nga bëgg ma dem, mais man kenn mënu maa nax.
Dëgg la.
Man kenn mënul waxtaan ak xelam ñëw yaakaar na dof ngay waxal, wala ma defal li may defal li ma lay defal ca Yàlla tax nga dem yaakaar na nax nga ma, naxoo ma de. Dama laa fekk si li ma neex rek. Xam nga nax bu neexee borom rek borom wàcc na. Benn instant la gaa yi bàyyi naxaate bi.
Waaw. Ok.
Nit ak i noppam ak i bëtam ak i boppam di xalaat, nga ñëw jóge fee def sa compil ak say xalaat ak say cëncmaan ñëw yaakaar na mun nga koo nax. Man kenn dootuma nax.
Ok. Mais waaw.
Te tiit ku fas yéenee jël tànk war ci sama ginnaaw ba war ma, man pareetuma pour replier wu di topp ci ku ma xas a war. Ku ma xas a war jéggi naa la, demal defi loo war a def ak lépp lu mën a doon, te xam ne dootuma ànd ak yow ilaa abat. Dinaa maslaa nag, parce que maslaa fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais nga war ma ci mbëggeel, nga war ma ci lu ñu boole, nga war ma ci loo xamante ni lu ñëpp bokk la, ku ne am na ci wàll. Doo ko defati de.
Ok.
Xanaa baneen yoon wala ñu dajawaat yombal xëyaa, mais feeg ñu ngi suñu jamono ji nii suñu Sénégal bi di dund di tegante ba di gisante. Non, da ngay mujjee toog xaar noppal sa bopp rek.
Ok.
Waaw, noonu la demee nag.
Loolu am na solo. Looy tàggatoo parce que nag war nga am combat ah.
Waaw, benn instant Mohamed, barke Serigne Touba, soo bëggee dégg-dëgg, man instant damaa découragé de.
Waaw, gars yi war nañ laa jël nga bëre.
Waaw, parce que 2 semaines yi ñu génn yëpp ñu ngi ma ciy wax ay combat, mais saa ñu ma ci waxee combat bu ñu demee duñ ñëwaat.
Ah mais loo tax bëre? Ah mais est-ce que nekkul tamit yaay laaj lu seer wala ngay daw adversaire yi?
Non, man aw ma Mohamed, Mohamed, man aw ma problème boobu.
Waaw.
Man bëri rek laa bëgg. Man làmb bu dul kase biñ may fay am naa ñu may taxawu. Macha Allah. Méttewul ci man, tëgg tembewul ci man, dëgërlewul dëgërewul ci man. Barke Serigne Touba, man mun naa fu tekk dem bëri ji sax saa ñu fay ma. Parce que du man ñi may topp la di xaar di demander boobu ba léegi damay am kersay sax dox nit ñi di ma gis. Parce que ku ma dajeel mbër yàgg na, làmb ji kañ la, combat bi kañ la, ka yàgg na taxaw, damay dur sa wax sax adversaire yi nga xamante ñi ngi ma koy proposé.
Ok.
Mais tamit sant Yàlla, démérité wu ma, xëy na lu sunu borom namm ci man la. Parce que jaam pexeem Yàlla ak dogalam. Waaw, benn instant teg si it. Waaw, man maa ngi sant Yàlla de Mouhamed.
Waaw.
Barki leeru Alxuraan, man ñaan gi ma doomu aadama yi di ñaanal. Ah, door suma papa ak suma yaay rek, dama cee fier, dama cee kontaan. Parce que léeg-léeg ma dajeeg nit mu téye sama loxo wax ak man kàddu dëgg, kàddu yéene yoo xamante ni xam naa ne looloo tax affaire yi tagga témbe. Parce que nee nañ yéene bu dajaloo rek sonal borom. Mais lu mu yéex yéex yéex, gëm naa ne suñu borom ay dajale mbaax mbaaxu yéene géeg. Waaw, li mu war a def ci man rek, te boo accès Sénégal gi yëpp nañ teg seen bët.
Incha allah.
Waaw, benn instant di ñaanaatal Yàlla ñëpp, ku ci nekk kuy doomu jullit, li ngay mëbët sa xol yaa ko xam, Yàlla la ko sunu borom, Yàlla la ko sunu borom sottal ci lu gaaw.
Jaajëf, bëgg nañ waaw.
Waaw, parce que man gëwma yoonu ndaw du gaaw. Képp ku yow doomu jullit, muy ndaw ngay mag, da ngaa war a am. Jullit warul ñàkk, jullit warul soxla muy métti, jullit warul teg bëtam ci dara loo xamante ne ni loxoom joteewu ko. Benn instant ku nekk liy sa wareef nga war ko def, def ko. Koo war a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Nit bul teg nit bët, bul xool nit ki lu mu am ak lu mu ñàkk. Defal sa wareef te Yàlla tax rek, sunu borom fay la. Te ku sunu borom fay ku ne di nga muñ. Barki leeru Alxuraan, àdduna méttiwul. Sunu borom moom lépp lu fi ne, te mooy xool ku ko neex mu jox ko. Sunu borom mooy xool lu ko neex mu dogal ko si doomu aadama. Mohamed, comme li ma waxoon rek, gis nga sunu borom bu la joxee lu weesu lu ngay dundee, jàppal ne de pour yow, décentraliser ko, ku ci war a yellool jokk ci, jox li mu moom. Sunu borom daf koy ful, daf koy doubler. Billaay wallaay, man contre naa gars yi yor ay millions ay milliards dañ ko ci banque yi de jànkoonteeg ñi nga xamante ni ñi ngi janoog ñoom te mënuñu. Mohamed, toll si def te mënoo dafa métti. Barke Serigne Touba, loolu day rey gor. Mohamed, boo yu bëree ngi dof fii nii, boo yu bëree ngi sànku, daw responsable yóbbu leen ko de. Toll ci war a def te amoo loo def moo leen ko yóbbee. Parce que misère, xalaat gu métti day sadigloo nit, te boo xasee nekk rankiñ rek tàggoo nga ak sa xalaat, tàggoo nga ak sa sago, dootoo nekk nit à 100%. Waaw, moo tax ku ci war a dimbali nit ki dimbali ko. Ku gis na booy bi mi ngi sànku te yor naa lu ko war a mën a tourner ba mu nekk ci ay bonnes conditions, def ko te Yàlla tax, sunu borom dalay fay. Nit du def lu baax mukk di ci fayeeku lu bon. Boo defee lu baax, lu baax ngay fayeeku.
Ok.
Waaw, man nag fayu lu bon laa dul ñaanal kenn, parce que kuy def lu bon lu ne lu bon ngay fayeeku. Moo tax Yàlla nu Yàlla sunu borom musul ci lu bon. Ak képp ku koy def wala kuy toog di ko xalaat, Yàlla bu la sunu borom may temps boo koy xalaatee.
Incha allah.
Parce que àdduna amul solo.
Ok.
Waaw, maa ngi leen di bëggewaat, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, yaa mu sax fi tàkk bañ fay jug.
Waaw.
Te coupe bi ñuy yóotu ji nga xam ne suñu drapeau couleur dëkk la, Muy Coupe d'Afrique, Yàlla na ko suñu borom joxaat.
Amiin, incha Allah.
Mu nekkaat lu neex si ñun ñëpp.
Incha Allah.
Waaw, benn instant.
Jaajëf, ok.